Yàlla ne amul benn ngir bu gën kenn, amul. Ndax bu fekkee sa baay dafa wax ne yow xam nga fa nga juddoo, déedéet, bëggu laa wax ne Palafuuta ba nga juddoo wala Joolaa ba nga juddoo wala Tukulóor ba nga juddoo, dana bëgg wax say maam, ndax gis nga leen nañu jàmbaare woon, du daan woon lekk lu xaraam, ñu amoon dignité lañu, du ñu jaay seen bopp. Bu fekkee jigéen ñi ñu doon téye seen bopp, yàgg ngeen dégg temps tey ndeer ñan la woon? Benn waaso la woon, benn giir la woon bu ñuy wooyee waalo waalo yi. Bi ñu xamee ni tubaab yaa ngi ñëw pour jàpp leen, def leen ay jaam, te ñoom ay jabaru jàmbur lañu, ñu ni ñoom ñu dugg ci néeg bi taal seen bopp moo gën keneen di leen jël di leen yóbbu di leen jariñoo. Waa kay, loolu kay sañ nga ko wax sa doom. Boo ko waxee sa doom dana xam moom fu mu bokk. Waaye naan ko non, waalo waalo moom dafay dof. Bu fekkee lébu ñu ni lébu day dof, ah ñun ay dof rek la ñu fam. Non, kii de comprendre ko, joolaa la, joolaa moom lu mu wax rek moom bu ko déedéet, buñ ñu nax. Xoolal Aline Sitoé Diatta, boo leen jàngee kii yëpp nga xam ne jàmbaar la woon, bëggul ku ko noot. Boo xoolee Léopold Sédar Senghor, donte du jullit, mais jàmbaar la woon, am na lu mu jàmbaare. Boo xoolee Buur Siin, ñooñu noonu noonu, looloo waral ñu naan xoolal ci say maam, mais làkk bi du làkk bi. Rus na, war naa ñëw ci ay mbokk, ma ñëw rek ñu commencé seen làkk. Ma ne leen mën ngeen olof? Ñun ma waaw. Ma ne ko nañ ko wax parce que samay bañ sama ñaaw njort, ñaaw njort baaxul. Nañ wax olof, nañ wax olof. Kon nag Yàlla bu créé loolu teg ko, wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu, lu mu ci teg, inna akramakum inda Allahi atqaakum. Yàlla ne ah, bu joolaa bi wax moo gën tukulóor bi de, bu tukulóor bi wax moo gën nanga mandeng bi de, déedéet, inna akramakum inda Allahi atqaakum. Seen yooyu noonu man fa Yàlla eggu fa, man borom bi li ma xam ne moo gën mooy ku ma ragal. Ku la gën a ragal Yàlla moo la gën. Ak koo mën a doon, ak ku la mën a jur, yaa xam ku la mën a jur, boo ragalul Yàlla amoo cër ca Yàlla. Yonent Yàlla Lut, léegi maa ngi koy dégg ci benn émission. Alxuraan heure boo koy dégg rek muy gën a bees ci yow. Xoolal Yàlla bi mu koy wax ne ko jëlal sa waa xeet, jëlal sa ëhlu la utilisé, say ñoñ. Moom mu def ni ëhli bi doom ji ak jabar ji la bokk, mënu ko déedéet, koo bokkul ak pas-pas, donte boo ko juree bokkul ci man, laysa min ahlik. Xoolal loolu bi Yàlla di mbugal ci këram la commencé mbugal jabar ji ne ba pare mu ni doom ji, pour wane ne Yàlla démocratie bi ñuy tuddee démocratie gëmu ko. Bu fekkente ni li ngay wootee dëgg la te sa waa kër nekkuñu ca, gedd leen dem ci Yàlla. Ndax Yàlla moo ko jàngale, moo jàngale Lóot bi góor jigéen ñi nee foofu, te biir kër Lóot lañ doon réunion, góor jigéen ñi fa lañ doon réunion te Lóot yëgu ci dara. Pour koo xam ne ni boo nekkee nit Yàlla mën nañuy dugg sa biir kër di la trahir te yëgu ko. Te moom jabar ma ko njëkk a trahir, moom yonent boobu trahir ko, ànd ak góor jigéen ñi. Moo tax bi malaaka yi ñëwee foofu rafet lool, soxna yu Lóot moo dem ca góor jigéen ñi, yée ñëw leen, am na ñu rafet a rafet, góor ñu rafet ñu ñëw di seet ci yonent Yàlla Lóot, ñëw leen tey foofu di ngeen fa mën a am far. Taxaw ñu ay malaaka ñëw, malaaka yi bi ñu ñëwee dañu Lóot, ñun ko dañ fee jaar rek, dañoo bëgg sa xeet ngeen départ, ngeen génn dëkk bi, parce que tey la leen di alak. Mu bëgg a wax annoncé ko jabar ji, malaaka yi ne ko déedéet, Yàlla nee na ñii bokkuñu ci yow. Waaye dama lay laaj kon ndax ak sant am na njëriñ? Diw sama doom la, am na njëriñ? Diw bu dee sa doom la te jaarul ci yoon, teelal bind ne leen bu ma deewee bu ma donnee du dëgg, na la donn ci alal li, donn la ci xaalis bi, waaye nag bu fekkee diine ji la bëgg a donn da ko nar a yàq, kon bun maa donn foofu. Foofu dañ koy leeral. Moo tax Yàlla ne inna akramakum inda Allahi atqaakum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ki nga xamante ne moom du juum, dañuy laa fadala li arabi ala ajami illa bi taqwa. Sallallahu alayhi wa sallam nee na arab bi gënul africain bi, donte nag des fois da ngay gis benn africain Bu gis benn arab muuru rek ne shérif laa, mu toroxal boppam. Shérif indallahi, shérif ca Yàlla, mais pas shérif ci nit ñi. Dina la teral nag, dina la teral bu wóoree ne yow yonent ndax sama baay dafa waay ñëw ne ko damay laaj hadiya. Sama ne ko yaay kan? Mun ko man shérif laa, ci surafa yi laa bokk. Mu ne ko ahlul bayti nga bokk? Mu ne ko naam. Mu ne ko ah, mën nga maa wax sa silsila? Mu wax ñaari maamam noppi. Mu ne yeneen yi dama ko fàtte. Mu ne ko maa ngi lay jox addiya ci sa turu maam, waaye bu fekkente ni da nga koo woote woto doonoo ko, baal ma la de, ci kanama kanamu nit ñi. Buur bu dëgguloo dëggu. Kon nañu bàyyi xel di complexé, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na arab bi gënul nit ku ñuul ki, ku ñuul ki gënul arab bi, gënul kenn. Nee na ngëneel daal bu demee bay am mooy ak ragal Yàlla, ragal Yàlla fa la ngëneel am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ci benn xadis mu ni ma shay'un asqalu fi mizani muminin yawm alqiyama min xuluqil hasan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gisul lu gën a diis ëllëg ay tuyaaba ci balance yi jaam bi ëllëg buñ koy peseel. Nee na lu dul jaam boo xamante ni jikko ju tedd la am. Jikko ju tedd doo njaal, doo ko xalaat sax. Jikko ju tedd doo fen. Jikko ju tedd doo wuruj. Jikko ju tedd doo tappale. Jikko ju tedd doo lekk riba. Jikko ju tedd doo def comme ni janax yi def. Da ngay jub rek, ku la ca d'accord nga ni waaw, ku la ca d'accordul nga ni waaw. Gis nga jub dafa neex képp ku contre sa njub. Yow nekkal ci njub gi rek, ba say ñëw ñoom ñëpp ñooy wàññeeku. Dafa am sunu docteur bu gaañu fii, ñi fi nekk ñëpp genn wàll bi yëpp daaw ak ren moo xarafal seen doom. Man maa ko wóolu fii mu ñëw. Bi ma nee ko ñaata la lay fay, ñaata laa lay fay pour ma jaamoo loolu sama borom, bu ma imam bu ma fay dara, demal nga jënd rek li ñuy xarfale xale yi nga jox ma ko, man danaa ko def di wajhillahi taala. Xam nga kooku baax na. Daaw presque 50 xale wala 60 xale, ren la def 50 quelque. Fajar la fii ñëw di leen xarfal ba guddi mu dem, dimanche bi mu ñëwaat, bu leen mu xëy liggéey, ñoo bokk benn service. Avant muy faatu, bi ma feebaree fan yii yëpp sama kër lay ñëw di ma perfuser ba midi mu dem. Kooku baax na wala baax? Waaw, kooku amul njariñ. Kooku ndax bu fekkoonte ni munumaa taxaw, ndax tey dinaa mën a taxaw fii naan damay xutba? Kooku ku ko gën? Kan moo gën kooku? Te boo ko joxee paas mu mer. Am na ci ustaas bi bu ma fi wax léegi démb ne da ko yónnee ordonnance bi ak yi mu koy kii yeeg yëpp, mu envoyé ko Orange, mu ne mu delloowaat ko, ne ko man Yàlla tax may def. Moo tax dëjëm boobu li fa nekk ci ay nit te benn kàddu la ñuy wax, diw addunaam bépp coono la. Jour bi may wax dama ñaanal ma am oto, ñaanal ma ma am oto, ma ne ko waaw oto moom laa mun ma damaa bëgg rek service su nit ñi ma ciy dem te du ma dugg ci ay taxi, te damay dem gratuitement faj leen. Kooku mooy yëf yi, kooku mooy mbaax. Mbaax du firi lu dul mbaax. Mbaax duñ ko nëbb, mbaax kenn du ko masqué. Doo baax baax lu mbaax mi da nga naan Yàlla xool ko, Yàlla gis ko, comme li imaam wax léegi, alaysa allahu bi ahkamil hakimin wala alam ya'lam bi anna Allaha yara. Bu la wóoree ne mbaax mi bu ko nit ñi gërëmee, mais boo sa conscience tranquille, boo toogee xool déglu Yàlla, Yàlla ne bëgguma dara ci li nga def, war ngaa tiit. Te nit ñi nag li leen di bégloo mooy bu ñu jëfee nit ñi groupe loo di la sant nga ni woy woy kontaan. Déedéet, maa ngi leen di wax ni loolu amul njariñ. Bi am njariñ mooy ëllëg Yàlla taxawal la ci penc yi. La góor Yàlla boobu ni waj'al xilaadata jiidi fi asaabihi man alayhi anzalta al ayati al karimati. Waaw, bi mu ko woowee nee na ëllëg ba su penc lu ma Yàlla nar a jox baax na de, waaye damaa bëgg mu tegal ma ko ci loxo yonent Yàlla Muhammad. Yonent bi takkal ma ko, ndax bu dul woon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du ma la xam Yàlla ba di la jaam. Reconnaissance am bokk. Kon Yàlla ñu Yàlla may defal sutura, bu kenn xeeb kenn. Koñ bi bul am salaire ba am oto bu rafet ba yaakaar ne kii doxe fii ba ca tali ba yaa ko gën. Boo ko mënee yabaale ba ca ot ba ca kër ba ca tali ba wala fu mu mën a dem yóbbaale ko, ndax feek suba xamoo liy xew.
Bu kenn dendoog yow kër, nga def esprit ci say doom ne kër gi ma takkalool wala kër ga ma jëllool wala doomu diw yéen a leen gën. Boo ko defee yaa ngi lor say doom. Waxal ñëpp ay ñun ñii kat, même bi ñuy jàng tubaab, suñu baay yóbbu nañu ci daara ja di ñu yalwaan loo, suñu yaay di jooy xat, ñuy romb kër gi nii di yalwaan, mu teg añam bu neex ñu romb ko, fekk boobu dafa bëgg a wax ni yaa nit ñaa yem. Mag ñi dañoo mën a tarbiya, waaye nga defe ni yaa gën nit ñi, gënoo kenn. Kullukum li aadama wa aadama min turaab. Ñépp ci aadama lañ jógee, te aadama li muy am maqaama yépp dafa mujj ci suuf. Yonent Yàlla Muhammad li muy am daraja yépp dañoo gas ba mu xóot suul. Kon yow muy yëkkati ay mbagg di yëkkati ay daraja ne nii laa toll, maa gën, gënoo, gënoo kenn. Président gënul kenn, buur gënul kenn. Xam nga ki gën mooy ki ragal Yàlla. Kon nañu fexe ñu ragal Yàlla, ndax ëllëg Yàlla du la wax ku la jur, ëllëg Yàlla du la wax foo bawoo. Yàlla lan la lay laaj? Ana sa ragal Yàlla. Yàlla ñu Yàlla may ragal Yàlla. Yàlla ñu Yàlla may ragal Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na di xutba, jekki-jekki jël baaraamam joxoñul fenn, mu def ishaara ci dënnam, joxoñ dënnam, fëgg ko. Ñu ne ko, mu ni ragal Yàlla. Gaa yi ne naam. Mu ni ragal Yàlla, mu ni naam, mu ni ci xol bi de. Wala Serigne Cheikh Tidiane dañ ko laaj ndax Serigne sa baay ragaloon na Yàlla, mu ni wóoruma. Boo ko maam sa baay ragaloon na Yàlla ak sa baay mu néewoon Serigne, ñu ne ko ndax ragal na Yàlla, mu ni wóoruma de, xam naa ni ku baaxoon na, waaye ragal Yàlla, Yàlla rek ko ko xam, parce que ci xol la nekk. Baax ak ragal Yàlla bokkul. Ku baax baax na, mais ku tedd moo ragal Yàlla, ndax li ngay def bëggoo ku ko xam. Kon Yàlla Yàlla yërëm ñu, Yàlla Yàlla jéggal ñu, Yàlla Yàlla sàmm leen, Yàlla Yàlla aar leen. Yéen ñi ñëw fi wuy si woo leen imaam, Yàlla ngeen wuy si di déglu kàddu Yàlla ci làmmiñu imaam. Waaye li may wax man la njëkk a concerné. Bu ma ragalul Yàlla, xam naa sama bopp. Maa ngi ñaan Yàlla may ma ragal Yàlla. Bu leen wax nii rek muy rafet te seen xol yi dara Yàlla amu ci. Loolu kii lay ëppatu ko. Yàlla ñu Yàlla may njub, Yàlla ñu Yàlla may sell, Yàlla Yàlla taxawuñu, Yàlla Yàlla jàppale ñu. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار برحمتك يا أرحم الراحمين يا عزيز يا غفار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ببركة اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافيات الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوة الأرواح وسرابها، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بارك الله لنا ولكم في ذكر الحكيم، واستغفروا الله لي ولكم ولسائر المسلمين. قوموا إلى صلاتكم.